Auzu billahi min asheytaan rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew yépp, nuyoo bu baax a baax, nuyoo ya gën a tedd te gën a sell, ñu ko ci mbooloo mépp, waaye di ko tàmbale nag ci fi mu war a tàmbale rek. Xam nga gis sëñ Cheikh Aliou moo fii sunu kilifa. Ngi tàmbale nuyoo bi ci moom, di ko ziyaare bu baax, di ko ndokkeel, di ko massawu ci jataay bi, di ko sant, di ko gërëm ci kàddu yi ak njàngale mi, di ko jaajëfal bu baax ci soññe gi nga xam ne soññ na ma ko, ndax kàddu yu rafet yi ma wax te jëmee ko ci man, ab soññee rek laa koy mën a jàppe, ndax mooy sama mag bi sama kilifa, te wàcce na boppam ba toll ak nun, ba ku nu fekk ñu toog da ngay defe ne ay nawle lañu wala ay moroom lañu. Li muy wax ak man it wax la joo xam ne nit ki moroomam rek la ko waroon di waxal, te da koy wax ak man. Kon moom mooy kilifa gi, moo yor jikko ju rafet ji, moo yor jikko ju baax ji. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko sant ci teewaay bi itam. Di ci teg mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk, ñoom ñëpp ma di leen nuyu bu baax. Maa ngi ci tudd Sëriñ Bousso bi moom Sëriñ Bassaam, mi ngi fi, maa ngi koy nuyu bu baax, ànd naag njabootam ñëw fi ca teel. Maa ngi nuyu Sëriñ Cheikhouna Tafsir mi nga xam ne Sëriñ Bachir ànd ak rakkam Sëriñ Fàllu mu ñëw teewal ko ci jataay bi, ndax waxoon na ma ne ma am na yéene teew lool, waaye Yàlla def mu am ngant, mu yebal ci Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Tafsir. Am na lu mu ci jublu nag, ndax xam na ne Sëriñ Cheikhouna sama xarit, sama wóllëre, sama waxtandoo, waaye waxtandoom la moom itam. Sëriñ ziyaare di la yóbbante ay nuyoo yu gën a kawe ak ziyaare Abdul Qadir ak waa kër gi yëpp, tàmbale ko ci sunu kilifa ga Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdul Qadir, jaar fa mu war a jaar ba agsi ci moom. Xamee nañ ci jataay bi itam Sëriñ Lamine mi agsi léegi, mi ngi fi moom it, dong koy nuyu bu baax, fekk fi doom ndeyam, mbokkam Sëriñ Xaadim. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, leen sant, leen gërëm. Maa ngi nuyu délégation bi nga xam ne Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Akram, moo Sëriñ Moodu moom Sëriñ Abdoul Wadood ak doomi boppam di Sëriñ Muntaxa, ñoom itam ñëw nañ fi teew fi, teel na ñëw lool. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di ko yóbbante am nuyoo nag bu gën a tedd ci Sëriñ Moustapha, ndax jataay bii néew na luñ ko def te fekk ko fi, maanaam teewu ko bariwul, mas mi ngi door a am sax. Bi ma koy yëgal dama ko wax ne ko rek jataay bi nga daan teew dinu fa wéttali, te dongo yi di la wéttali ko, jataay ko ma ne rek baax na. Kon tey lii moo mën a am te gëm nañ ko te rafetlu nañ ko, suñu xol set na ci bu baax. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew te bàyyiwuñu kenn. Sama njabootu bopp ñu ngi fi, waaye dañoo bokk ci man. Ma leen waxee dara day mel ne sama bopp laa koy wax, jëru ko. Ñu jële sama nit yi bopp lañu ñu bare bari. Maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu sunu xarit, sunu wëllëre colonel Gambi Diop, di nuyu sunu xarit colonel en retraite Sëy Sëy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Di nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñooy waa Guet Ardo. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi toog sama wet. Maa ngi leen di nuyu bu baax, sëriñ Assane, sëriñ Moustapha Tall, maa ngi leen di jokk ay nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu sama wëllëre, sama xarit bu sori ci man, muy Suraxata Tirera. Maa ngi koy nuyu, teel na fee ñëw lool, ànd ak collaborateur am yëpp, ndax mi ngi ànd ak Modou Konté, ànd ak Prince, ànd ak Caay Jaabi ak ñi ca des ñëpp. Ñu teel a ñëw lool ci bis bi ngir rek sama digg ak moom. Maa ngi la ciy sant, di la gërëm, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la yóbbante ay nuyoo ci njaboot gi yëpp. Seq nañ loo xam ne du ma ko wax fii, xaju fi, waaye daal lu mën a xew, ni ma la nuyoo ci njëlbeen noonu laa la sant itam, la sant di la gërëm. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, waaye di nuyu kuréel gi nga xam ne ñoo woote bis bi, nga xam ne ñoo koy taw, mat na 29 at ñu taw ko, muy sëñ Ndiouga Dieng mi jiite ko, muy kuréelu Majmahun Nurayni, nga xam ne ñoo ko taw ba nëgë ni ba Yàlla dogal ñu taamu ma, te liñ ma taamoo xaw ma ko ci sama bopp, xanaa ñoom ñoo ko xam, def ma seen jiit, seen président d'honneur. Ma tàggu sëriñ bi mu nangul ma ko, ma ànd ko ak ñoom, ñu yaatal ma ci lool, di ma ci jox ma ci kàddu, di ma ko déglu, te fekk ne ñoom ñooy lépp, ñoo yor borom bis bi, ñoo taxaw, ñoo yor organisation bi, ñoo def lépp, di def seen alal ak seen coono. Seen juga mboolem daayira bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal. Sëñ Modou Mbacke Ndiir ñoo fekk leen fi, ñoom itam fekk leen ànd ak yéen, yéen ñëpp ngeen àndandoo ko, nga ànd ak waa Bawol nag, nga ànd ak waa Bawol gépp ci aw góor ak jigéen. Xool fa ay mbooloo yu am solo yoo xam ne bis bi bu ñëwee lépp luñ ci war a def dañ koy def. Ñoom itam maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay bi, yéen ñëpp. Maa ngi nuyu sëñ Murtada Amar, ni ko Ablaye Mbaye wax na ci moom lu bari ci digganteem ak Cheikh Mourtada, te loolu lépp nu xam ko, mu fekk nu fi. Wax dëgg Yàlla ñu mën koo seede mbaa ñu mën cee seede boog aslëf. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag borom bis bi, ndax mooy borom barab bi, moom la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk, dénk ko waa Ndakaaru, mboolem taalibe yi Ndakaaru mu dénk ko ko, muy borom bis bi di Sëñ Mbàkke yu fay, nga xam ne dafa nekk ci yeneen ngànt moo tee mu teewe ko, waaye sëñ Samba Diaw mi ko teewal, kàddoom yi yenn kàddu yu ko gën a rafet amul, kàddu yu ko gën a mat amul. Bu fi Mbàkke yi nekkoon itam dafay wax rek yu mel ne moom, waaye li sëñ Samba Diaw wax kenn mënut a def wax lu ko ëpp. Kon sëñ Samba Diaw, yow ak ñi nga àndal, sa Mbàkke Samba ak sëñ Masa Maysa Sëy, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, leen yóbbante ay nuyoo yu gën a tedd, gën a sell, gën a baax ci sëriñ Mbàkke yu fay. Di am mbégte lool nag ci jataay bi, fàttewuma Majmahun Nurayni nga xam ne ki doon jàng léegi ci ñoom la bokk, waa Thiès, xam ne ñoom itam bañ tàmbalee mbir mi ba léegi nii lañ koy doxale. Keroog bu ma leen nuyoolee ak njuga muy Majmahun Nurayni bu Dakar ba léegi nii lañ def, ñëw ànd ak ñoom bis yëpp ba na mu gën a baaxe ak na mu gën a rafet ñu ànde ko. Ñoom itam wax dëgg Yàlla man ne sul jaajëfal leen. Sama bokk yi nga xam ne waa kër maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Salim Fall nekk ci fii teew ci jataay bi, nekkal fi sëñ Amdi Modou Mbenda ca Fatuba, te sëñ Modou Amdi, sëñ Amdi Mbend moo sëñ Amdi Modou Mbenda bi nga xamee ne yëgal nañ ko bis bi, mu am ci ak yëg lool, am ci taxawaay lool ak bis yi ñu weesu yépp sax, ba jox ndigal Kuréel gi nga xam ne mooy Jazbul Murid, jox ndigal kër gi kuréel bi nga xam ne mooy Ahlu Dikr, ñoom ñëpp mu yabal leen ñu ànd ñu ñëw fi ci bis bi. Waxtu wii démb noo ngi fii, ñoom ñu nekk ci seen sikkat, nekk ci tudd Yàlla ba guddi gi sori, ñu waxtaan ak ñoom, yeewi leen, ñu door a dem. Waaye dañ ne dañuy noppalu, waaye ñoom du ñu dem te xew-xew bi jeexul, ndax loolu la leen sëñ Amdi Moodu Mbenda digal. Kon ci njiital sëñ Saliou Fall, noo ngi lay nuyu bu baax, la jaajëfal bu baax, yow ak mboolem ñi nga àndaloon, ku mel ne maam Cheikh moom Sëñ Assane, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak sëñ Modou Fall moom mi nga xam ne moo jiitu Jazbul Murid. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay yooyu nga xam ne am ngeen ko, ak seen jigéen ñi nga xam ne ñoom ngeen àndal itam, muy soxna Jabu, soxna Nabu, soxna Astu, ñoom ñëpp ngeen àndandoo taxaw taxawaay bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko, ànd kook seen càmmiñ yi yëpp taxaw fi boobu ba léegi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ba sëñ Mbay Njaay moom itam gis nañ action yi mu def léegi, ndeysaan, ndax rek di koy taalibe jàpp ko moom mu mel ne lu xaw a tàggoog sagoom. Moom itam wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy gërëm bu baax. Teel naa ñëw démb sax, ñëwoon na démb ci bëccëg sax, ñëwoon na, ñëw na ci guddi, ñëwaat na tey jii. Moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax, di la sant bu baax. Dangaa wane na rek mbokkum taalibe nga, wane na yëf yi doo ci ab jàmbur, moo tax nga ñëw ñëween wi nga ñëw. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax ci sa taxawaay ak sa taxawaay bu rafet. Kon bis bi li fi matoon a wax ñu bari wax nañ ko. Li ci Baye Ndiouga mi wax doy na, li ci Samba Diaw wax doy na, li ci Cheikh le ministre bii toog li mu ci wax doy na. Ñoom nag laay mujj, damay ñëw ci ñoom, ñoo tax ndax ñii ñoom dañuy lenn ci man. Bis bi li ngeen ci wax doy na, waaye du tee bala maa dugg ci bis bi du ma ci sori sax, ndax lépp wax nañ ko, fàttali nañ ko ci rajo yi ak télévision yi, ci plateau yi, fàttali nañ ko ci réseaux sociaux yi, yëpp def nañ ko. Kon loolu wax ji du mën a sori, du mën a gudd, ñu ci war a def lépp def nañ ko. Ma di la nuyu yow sëñ Moustapha bu baax, di feddali sama kóllëre ak yow, ndax sa jéego yii kóllëre nga ko defe, ndax sonn nga lool. Tey jii yaa ngi jóge ba Bambey, suba nga ma woo ne ma yaa ngi dem Bambey, te xew wa nga nekkoon yitte woon nañ la fa, ndax waaye teewul dangaa ñëw ba sa kër nga woo ma ne ma Yàlla def na tawfeex, agsi na, maa ngi ñëw. Kon maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yow laa waxoon ne na nga ma nuyul président Diomaye, nuyul ma premier ministre Ousmane Sonko, te xamal ma leen ne leen bis bii ñoo ko moom, ndax Sénégal ko moom, te Sénégal yépp ko bokk, te ñooy kilifa yi. Kon bu fekkente ne wax nga leen ko, ñoom ñu ne xamal la ne yow kat kon yaay dem, loolu suñu xol gën a sedd bu baax a baax. Kon ñoo ngi lay gërëm, di la sant, di feddali suñu kóllëre, sama kóllëre ak yow. Yow de bi ñuy xamante dafa fekk ma xam sa kër lool, xam sa kër baay lool, ndax ma xam ma Mamadou mi nga xam ne mooy sa mag. Keroog bi ñu jëkkee joxante loxo maag yow ci Poroxaan, nag ma ne maag moom ñoo bokk, may la loolu de yow doy na la buntu ci kër gi. May la loolu doy na la buntu ci kër gi, doy na la buntu ci kër gi, ndax ñoo kooku kat dañoo jegeante lool. Boobu ba léegi nag dafa mel ne sax léegi danga maa bëgg a far nangu ci moom. Maa ngi lay gërëm daal, lu mën a xew maa ngi fetli sama kóllëre ak yow daal fa ci sama mbooti xol. Di nuyu sëñ Cheikh Tidiane ñi nga xam ne moom itam Yàlla danoo boole boole gu rafet, mu téye ko téye gu rafet, téye goo xam ne sax wax dëgg Yàlla man sax àgguma cëm, xanaa baaxam la ak yitteem, waaye ku ne xam na ne moom li mu nekk ci jamono yii ñu toll ci wàllu ndox, ndax ku ne xam na ne ndox moom Dëgg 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 problème la ci Sénégal, jafe-jafe la fi. Kuñ ko dénk, yan nañ la yan bu diis. Nga jóge ci département de Gossas, tournée, ab tournée boo doon def te baaxoo koo def at mu nekk, nga jóge foofa ñëw ak si sa kër ni ko sëñ Moustapha mi defee, nga woo ma ne ma alhamdulilah, joxe woon naa ngant, defoon naa duma mën a ñëw, waaye alhamdulilah agsi naa, maa ngi ñëw. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu rëy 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 la sama diggante ak yow, ñëpp xam nañ ko, wax nga ko sax ci kanamu sëriñ bi ngir mu confirmer, waaye loolu lépp teewul lii nga def teewul mu rëy ci man. Lu ñu mën a seq rek teewul rëy na ci man. Maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm bu baax, di leen yóbbante ci président Diomaye ne réew mi day ñun amuñ ci benn xalaat lu rafet njort, te noonu ko gisee it ci sunu kilifa muy Cheikh Mamadou Mountakha. Ku rafet njort la ci ñoom, ku am yaakaar la ci doxin bi. Yaakaar yooyu nag noonu ma ko amee, xam naa ne population bi yëpp noonu lañ ko amee, te wane nañ ko ay yoon yoon, wane wuñ ko benn waaye wane nañ ko ñaar, te buñ ca demaatoo ñu wanewaat ko muy ñett. Kon yaakaar jooju rek lañ leen di ñaanal, Yàlla na ngeen ko matale, Yàlla na Yàlla def leen ci defal président Diomaye ak le premier ministre ak yéen ñi ànd ak ñoom ñëpp muy état bi, Yàlla def leen kàttan ba ngeen mën koo mottali ni ko population bi yaakaar. Yaakaar ji yeesul jenn yaakaar, yeesul jenn yaakaar. Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla kàttan leen ba ngeen mën ko mottali. Sa autoroute Touba bi bay boo ma ne sama autoroute de l'eau la, ndax loolu nga wax ci kanamu Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla mottali ba mu nekk autoroute boo xam ne du nekk deux voies, du nekk trois voies, du nekk quatre voies, du nekk cinq voies, ay voies bare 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 lay doon ba daj réew mi kapp. Yàlla na ko Yàlla def, barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu nuyu suñu bokki lébu yi itam, nga xam ne ñooy waa kër Ibra Mbeng, Ibra Binta Mbeng. Waa kër Ibra Binta ñooyey am nañ fayda. Sëñ Tuubaa kenn du ko bàyyee kenn, rawaat na Sëñ Tuubaa mu jóg ba daanu ci seen loxo. Kon koo ko bàyyee rek, kooku ëpp la fulla wala kooku ëpp la chance. Bu leen ko def mukk. Ndokk nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di la gërëm ci sa teewaay bi ak sa kàddu yu rafet yi nga xam ne wax nga ko, jóge ci sëñ Abdoulaye Makhtar Diop moom itam, te lépp mooma noo ngi koy gërëm bu baax. Yoon loolu nga wax ne noo ngi ko doon waaj, waajtaay wi ëpp na weer, Yàlla xam na ko. Sama ñàkk fee nekk rek moo waral sunu ñàkk ñëw. Def naa fi Italie weer, mbaa bitim réew boog weer, doo ko dellusiwaat. Bi may dellusiwaat dafa jegeante ak bis bi, matoon na sax 15 fan, defoon naa dina ci xaj. Loolu lépp jàppoon naa ko, waxoon naa ko bàyyi njugo bi, waaye Yàlla def bañ demee Bawal nag jot gi mayeetuñu ko, fekk nañ fa ay yitte yu bari yoo xam ne fan yi ma waroon a am Ndakaaru sax awma ko fi. Daanaka Bawal laa ko mujj toog ba barki démb laa door a ñëw. Ba ñëwee nag fekk na mu xat, daanaka yeneen yitte nekk na fi, dara xajatu fi. Waaye noonu lañ ko jàppe woon te duñ ko bàyyi nag mukk. Li nga wax dégg nañ ko, Sëriñ Maxtaar Fay, li mu wax dégg nañ ko bu baax. Danañ waaj waajtaay wu mat sëkk, àndandoo ñun ñëpp, mag maa maj moo nooy nekk ak waa Ndakaaru ko nangu, ñu ànd ñëw seet seen, incha Allah na ngeen ko bëgg, ngir jëmi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne doxoon na ba teer seen loxo, ngeen teral ko ab diggante ak seen yoon yi nga xam ne jógee ngeen ko fii dellu ca Sëñ Saaliwu ba seq ak moom teraanga yi ngeen seq ak moom, te muy loo xam ne ñëpp xam nañ ko. Barki démb rek laa mujj a dégg bàyyi njuge mii di ko nettali. Kon maa ngi lay dël ne leen bu leen Yàlla dogal de daañu ko def te du yàgg sax incha Allah. Di nuyu ab sëñ Abdoulaye Makhtar Diop bi nga xam ne mooy kilifa gi itam, di nuyu mboolem njaboot gi ak mboolem ñu topp ci moom ci aw góor ak jigéen yépp. Ñoo ngi teg ab nuyoo ci suñu loxo, ci sa loxo, ngir nga jot leen ko. Ñu am ci, ñu di ci am mbégte bu baax, di ci am xol bu sedd bu baax, boo xamante ne wax dëgg Yàlla yeesul benn xol bu sedd. Sëñ Moustapha Tall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew te seen taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci waroon def yépp. Ndax duñu fàtte ne le ministre de l'Intérieur Ablaye Beye wax na ko, mënoon naa ko bañ a waxaat, waaye lépp loo xam ne def na ko ci, war na ko ci lu rafet, def na ko. Recevoir nañu démb Ma ànd ak kuréel gi Majmahun Nurayni, mu taxaw ci wax ci wax ju rafet, wax ci yéenam ju rafet, yëkkati la nga xam ne itam moo mën a def bis bi, mu yëkkati ko joxe ko. Kon loolu rafet na njort ci moom, am mbég ci moom bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Mbacke, maa ngi lay wax nga tudd nga Soxna Joor léegi, Joor Jóob, maa leen boole woon ak moom, waaye jàmbaar la. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama gone yi bopp yii, Ibrahima Diop, Ahmadou, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh Fadiama léegi la dem, mi ngi fi woon, moom itam ñoo ngi koy sant bu baax. Baye Ndiouga, nuyul ma soxna Koddu Kanji, moom laa, moom dama ko tudde sax léegi maam Astawaalo, ndax taxawaayam ak melokaanam ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Assane suñu wóllëre la wu yàgg ca Paris, ca 1983 lañu xamante woon ca Paris, waaye bis bu set bu ñu xëyee gisante day mel ne ñi ngi doog a, day mel ne démb lañ tàggoo, donte am nañu ay fan gisante wuñu itam. Ma lay fay, maa ngi koy nuyu bu baax, mi ngi fi moom itam, mook soxnaam ñëw nañ fi, nekk fi lu yàgg yàgg yàgg. Ñu ngi leen di nuyu, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu dimbale ko ci ndénkaan loolu nga xam ne dénk nañ ko ko ci liggéey bi. Ñi ngi nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi te nekk seen taxawaay nekk ci liggéey bi, ñu ngi leen di nuyu. Mat na ko nag, seen taxawaay gis nañ ko, rafet nañ ko, waaye mat na ko nag ndax bis bi moo ni toll. Bi Sëñ Tuubaa la boo xam ne ni ko ñëpp waxee rek, bis la boo xamante ne Sëñ Tuubaa da ko fàttalikul boppam, muy bis boo xam ne bis bu tiis la woon ci moom, bis bu métti la woon la ci moom, boo xamante ne gannaaw bu lam daj lam gis Ndar doy na. Ndax bi mu nekkee Ndar xëy na wuute na, waaye nit ku nekk ak lu metti ci yow. Nekk na ci taxaw kaw bi, kilifa ya nga xam ne ñoo doon notable Ndar ñëw yéeg ci kaw ñaan ko ne ko dañoo bëggoon nga wàcc ci suuf jiite nu tisbaar. Wàcc googee rek nanguwuñ ko woon ci, nanguluñ ko ko woon ngir mu wàcc jiite nu, te ñoom ñoo ko sàkk woon ci moom. May ñu ko mu wàcc ci taaxu kaw bi, yéeg wàcc suuf jiite leen tisbaar, nanguwuñ ko, nanguluñ ko ko woon. Loolu dara gënu ko te loolu Ndar la woon, te boobu ñëwagul Dakar. Gaynde gi ñu koy booleel itam ndax Ndar la woon, bu sotti woon du ñëw Dakar. Kon am na ko wax léegi ne rey nit defe naa ne jërul, bu doon nit ku ñu xam rek rey ko jërul sonn, defe naa toolu noonu. Waaye bi mu ñëwee Dakar loolu ñu ko def nag, maa ko nettali sëñ Juga démb bi mu bañ koy ba max ca néeg ba ba mu dugg. Xam nga booy dugg foo foogut ne daraa nga fa, mën nga faa duggee doole, waaye tànk ba mu njëkk a jam ak ràbba ci jam ba génn ci biti. Mag nee na ma deret génn na ci moom, ñoom dàmm lañ daan wax ndeysaan, dañ koy suturaanaan dàmm génn na ci moom ba war na am njàppam, mooy jege na dojaram wala moo agsi ci dojaram. Dara gënu koo tiis te bokkut ak yi ci des yëpp, xet gaag, xat gaag yëpp yi nga xam ne moo ci des, ñàkk mën a julli gaag, ñàkk mën a sujjoot gaag ngir tartar ñàkk yooyu yëpp ànd ca. Kon loolu mënta ñàkk, mënta ñàkk. Mënta ñàkk, mënta ñàkk, du dellu gannaaw, xalaatu ko. Loolu lu muy doy waar loo xam ne waxtu mu ne war nañ koy mën a fàtt, war nañ koy fàttaliku. Fàttaliku gi nag noonu ma ko waxee rek, noonu nga ko waxee Baye Ndiouga, dañ ko war a fàttali ngir jàng, ñu ñëpp ñu jàngat ci jom ak ngor ak fulla ak fayda ak ñeme ak li ngay def. Nit ku nekk li mu jóg ba di ko def rek, loolu ñor ko, loolu yitteel ko, loolu rek, loolu bokk na ci liñ ci mën a jàng. Mu jóge fa nag, ba mu fa jógee itam nekk fa def daanaka ca gaal ga la yendu fanaan fa. Bañ demee ba ci biir ba mu départ ba noppi it, tisbaar jot, ñu ne ko da ngay, ñu ne ko jullil, maanaam suñu borom ne ko jullil, mu bëgg a julli, ñu ne ko boo jullee ci gaal gi tooñ, sa borom nee na nga julli, boo julliwul tooñ ko. Moom demee ba waxtu wax maxtaar ma cate ni ko téere fiq yi waxe, dem ba nga xam ne faat waxtu rek moo fi sës, ci la jële der bi sànni ko ci géej gi ànd ak moom. Loolu nag ñoom tubaab yi bi ñu koy bind, dégg naa dañoo bind ne am na benn accident bu xew ci diggante Ndakaaru ak Conakry.
Nangu ñoo wax sax ne nangam nangam. Te li ëpp ci ñoom booba ñi ngi taxaw ci gaal gi di ko séen. Dañ doon wootante ci biir gaal gi, ñëpp taxaw ci barrière bi di ko séen. Ba mu noppee, mën naa lemum deram dem Touba, ka man loola mën naa ñibbi Touba, waaye defu ko. Loolu lépp ca ngor ga la bokk. Mu yéegaat, ñu dimbale ko, dañ ko may loxo ba mu yéeg, dañ ko jàpp, mu duggaat ci gaal gi. Loolu dara gënu koo yéeme. Kon sëriñ bi moom dafa yéeme. Yoon wi dafa doy waar. Te lu ñu laal ci gaal gi rek ñu tere ko ko, ba mu xat ci lool. Ba ni mu demee Grand Bassam, ba ni mu demee Mayomba, te Mayomba la mujj dem, dem na ba Matadi, ñu door ko wutal ngaal su ndaw, mu door ko indiwaat Mayomba. Ñu bari dañ naan lu mu wuti Matadi, ndax sëñ bi dafay tudd Matadi ci xasida yi, ñu ne lu mu fa wuti, ndekete gaal gu mag moo ko yóbbu Matadi, ñu war ko wutal gaal gu ndaw, ngir xam nañ ne pirogue moo mën a dem foofu ci Mayomba. Te boo fa demee Mayomba, waaw, ba tey keroog bi mu ko yóbboo Wiir Wiir, tam dogu ci dellusiwaat, te naan Sàmba waral ci sama gannaaw. Bi Sàmba waree ci gannaaw, bu ko neexoon Tuubaa lay xippee si, mooy def ko de. Sëñ Tuubaa dafa gore, Sëñ Tuubaa dafa baax. Dafa delluwaat fañ ko jële woon ci suba, foofu la delluwaat toog fa. Ñi daw ñëw, boobu Mayomba la woon, waaye ñi daw ñëw fekkaat ko fa. Bañ dee wax ko tubaab bi ne ko, ka ngeen yóbbu woon ci suba de ma nga ca barab ba. Mu ne déedéet, man tamit ñëw fekk ko fa. Ki nga xam ne moo ko yóbbu woon booba ak seegul, dañ ko kablaa ne ko dellu si na, ba mu ñëwee daa xar, ndax jàpp ne loolu mënta nekk. Sëriñ bi moom ay mbiram neexut a wax, da ngay mos rek bàyyi. Te ñi jiitu wax nañ ci lu bari, wax nañ ci taxawaay yu bari. Kon ñun duñu mën a guddal, dañuy mën a gàttal ba noppi sax boole ko di balu ñëpp àq nag, ndax guddi gee guddal gi, rawatina kilifa yi nga xam ne wax naa léegi li mu yendoo ca Bambey, wax léegi ki li mu yendoo ca Gosaas, te teewul ñu bàyyi loolu lépp ñëw, ñu téye leen ba waxtu wi. Loolu moom dañ leen ci jéggalu bu baax, dañ ci masawu bu baax a baax a baax. Xam ne nu ñëpp noo ko bokk, ba xam ne ñoo ko bokk moo tax ngeen def loolu. Waaye lu mën a xew rek mi ngi ànd ak cant ak ngërëm bu baax a baax a baax a baax, ak ñaan gu matale goo xam dañ koy ñaan ci barkeb sunu kilifa, di ko ñaan ci barkeb Sëñ Muntaxa, waaye di ko ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, ngir Yàlla def lépp li nga xam ne moo ngeen ci def. Di ñaanal ñëpp nag, di sàkku ñaan ci ñëpp de, waaye di ñaanal ñëpp nag, Yàlla def yoon wi nga xam ne exposition bi moom xaw na doy waar, ndax dafa xaw na guddi de, xaw naa guddee gan ñi de. Dañoo am exposition bu ñuy def fii, boo xam ne dañ koy def ci xanaa rapidement rek, 5 minutes, bañ a guddal, ndax moom tubaarkàlla ñoom ay historien lañ, ay mag lañu, ay borom xam-xam lañu. Xam naa liñ leen di wan gis nañu ko, waaye nag du tee ñu kii rek, du tee ñu baaxental rek xool ko. Incha Allah ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi ñaanal kuréel yi fi teew di jàng, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñëw seetaan, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ yeeg taxawaay yeeg bâche yeeg taxawaay yëpp. Sëñ Assane, li nga def ci bâche yi gis nañ ko, sant nañ ci bu baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di balu ñëpp ak di balu ñëpp ak. Damay fàttali naan ni Ndey Awa dafa koy fàttali, waaye maa ngi koy ñaanal rek, di ko taw feexal, di la booleeg moom ak nuyoo ak cant rek. Waaye yéen da ngeen di man, li ma wax ci njaboot gi rek moo nekk ci yéen. Bu ma leen tuddee day mel ne sama bopp laay wax, jëru ko. Njaboot gépp ngi fi, sama njaboot ñëpp ngi fi, waa Touba daayira ba ak ña ko jiiteeg njaboot gi yëpp, soxna yi ñëpp ñu ngi fi. Waaye du ma wax ci ñoom dara, ndax lu ma wax ci ñoom day mel ne sama bopp laa koy wax, te loolu jëru ko. Nit du sant boppam, du gërëm boppam. Xanaa ñaan rek, ñaan daal ñi fi teew ci barkeb Sëñ Touba, Yàlla na Yàlla xëccal leen mboolem seeni mébét, te dàqal leen mboolem seeni ragal, te dolli leen xéewal yoo xam ne kenn ku ne dana am ci xéewal lu mënta jeexal, te dolli leen barke ci barkeb Sëñ Touba. Sant nañ bu baax, gërëm nañu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, nañu na ñëpp toog.